Asalaamaaleykum mbokki internet yi, da leen ak jàmm Sen Sport 221. Voilà, match bi Sénégal doon joué digganteem ak ñii di waa Kenya, kii di Sadio Mané, l'international sénégalais, daal di marqué li nga xam ne mooy son 50e but ci li nga xam ne mooy sélection nationale bi. Voilà, Sadio Mané daal dinay am li nga xam ne mooy 51 bal sax, ndax triplé la amal. Kon daal dinay dugal li nga xam ne mooy 51 bal ci li nga xam ne mooy équipe nationale bu Sénégal bi le. Voilà, Sadio Mané bi nga xam ne xam ngeen ne moom bi mu nekkee meilleur buteur sax yàgg na, waaye nag ba tey ji gars mënuñu ko seen, ndax bu ñu waxantee dëgg rek, équipe nationale bi Sadio Mané mooy joueur bi ci dàq dugal. Lu muy màggat màggat ba tey ji gars yi seen ak góorgóorlu mayeegu leen ñu dab ko. Kon moo ngi noonu, loolu lu ama am solo la moom kooku di Sadio Mané dal di koy def muy taarix encore ci li nga xam ne mooy équipe nationale bu Sénégal bile. Ki nga xam ne nag mooy Nicolas Jackson, moom daal dinay am li nga xam ne mooy 5 buts ci li nga xam ne mooy équipe nationale bi, ndax kat moom bu ngeen bàyyi xel, joueur bu yéex a dugal la ci sélection bi, waaye gis nañu ne temps yi moom day dugal, ndax yàggul dara rek la fi dugal. Tey ji mu amal ab doublé encore, fi mu ne ni mu ngi ci 5 bal ci 26 sélection. Bu ngeen fàttale ko nag, Jackson buñ ko woowee yoonam bu njëkk ak léegi mu ngi bëgg yàgg, ndax Coupe du monde bee passé sax demoon na, Coupe du monde bee demoon na, waaye nag la mu fa joué bariwul. Loolu nag tax na ba jamono bi gis nañu ne mu ngi fi bëgg yàgg. Kon mu ngi nii di waaj am 4 at, 3 at daal yi woo kong moom kooku di Jackson instant bi. Léegi nag ay bii manqué woon na ko, mais temps yi mel na ne mu ngi ñëw. Voilà, bu confiance bi ñëwee rek bii day ñëw, ndax xam ngeen ne dugal moom, voilà, ci confiance bokk na ci li nga xam ne mën na la ko jox ba soo jàkkaarloo gardien bi doo xof. Bu dee football rek moom Jackson mën na ko. 26 sélection nag la am comme ni ma leen ko waxee, daal di ci marqué lii di 5 buts. Ki nga xam ne mooy Edouard Mendy moom doon feete li nga xam ne mooy 50e sélection am, ndax kat moom itam nekk na koo xam ne, voilà, mu ngi fi bëgg a yàgg. 50 sélection dal na koy am moom kooku di Edouard Mendy, nekk ku am xarañte, yàgg a nekk titulaire. Gardien yi nga xam ne ñoo la fekkanteel ñëpp, ku ñëw ci ginnaawam ngay topp. Loolu nag liggéey la. Wala xëy na bu liggéey loon ba tey ji ñàkk na place am, ndax Sénégal moom dafa yàgg am ay gardien yu baax. Ñoom seeni Timothée Dieng jaar nañ fi, ñoom Alfred Gomis, ba tey ji mu nekk ak ki nga xam ne mooy Mory Diaw, voilà, ak kooku nga xam ne moom la ñuy wax Yehvan Diouf bi nga xam ne sax tey ji jàppoon naa ne match bi waroon nañ ko ci mën a may chance. Pape Thiaw waroon na ko mën a may chance nag, rawatina sax deuxième mi-temps bi nga xam ne Sénégal dugal na à 6, te ñu gis na suñu défenseurs yi daanaka maanaam amuñ woon liggéey bu bari, ndax ñoom daanaka seen liggéey yëpp tey ji football la, dañ doon football. Edouard Mendy moom bariwul lu mu doon liggéey, mënoon nañu indi Yehvan Diouf rek mu participer, ndax moom bu dee football mën na ko, day jouer ci tànk yi bu baax sax, waroon nañ ko mën a jox chance am daal. En tout cas nekkoon na match bu amoon solo, te gone yi ñi nga xam ne jot nañ ci am chance football, ku ci nekk wane nga ci sa bopp. Sànq rek maa leen koy wax, ku ci mel ni Ibrahima Mbaye bi nga xam ne xale bu tuuti la, 17 ans, amagoo sax 18 ans, maanaam Ibrahima Mbaye gune la, matagul sax góor. Voilà, ci match bu mu njëkk a titulaire mu dal di am li nga xam ne mooy ñaari passe décisif, marqué benn bit, naka noonu provoqué ab penalty ci gone. Voilà gars yi, loolu nekk na moo xam ne yaakaar bu rëy la, ñu ñaanal ko rek mu bañ a ami gàllankoor, ndax gone gi am nañ yaakaar ci moom bu baax a baax, te dafa ñeme, maanaam football moom surtout attaquant da ngaa war a ñeme. Lii nag bu fekkee ne dégg nga ma wéyal na performance bi le, concurrence bu saf sàpp laa gis foofu le diggante ma kooku di Ismaïla Sarr ak sax Sabali, ndax Sabali moom itam nekk na koo xam ne saa yu ko dugalee mu wane ci boppam. Ok, leneen loo xam ne moom lañ koy jeexalee mooy Sénégal, ndax xam ngeen ne moom fii leeg 3 semaine rek day ñëwaat ci dëkk, fii leeg 3 semaine du ko sax mat. Voilà, maanaam 2 semaine ak ay fan rek gaynde dañuy ñëwaat fii nii. Su ko defee ñu joué seen benn match amical, dem fee joué beneen match amical, dem ci CAN bi. Maanaam gars yi jarul sax du ngeen leen namm, dañuy dem nii rek, voilà, joué quelques matchs après ñëwaat. Maanaam lu yées 3 semaine suñu gaynde yi dañuy ñëwaat commencé regroupement yi, ndax le 12 de décembre, le 12 bii ci la ñuy ñëw, voilà, dal di jël drapeau bi. Voilà, avant le 12 sax, ndax le 8 ci la ñuy commencé li nga xam ne mooy day ndaje mi, regroupement bi. Su ko defee le 12 décembre ci la ñuy jël li nga xam ne mooy drapeau bi. Jàpp leen date yi bu baax, le 12 la ñu jël drapeau bi. Le 13, maanaam ci suba sax, Sénégal dafay jouer fii match amical. Sénégal day jouer fii match amical. Adversaire bi nag moom nekkagul loo xam ne mën nañu officialiser ne te équipe sàngam la, mais bu ñu sukkandekoo ci kii di Abdoulaye Sow, loo toll ci 4 ba 5 équipe Sénégal a ngi waxtaan ak ñoom pour ñu jouer fi benn match amical boo xam ne, voilà, dañ koy tàggatoo ak sénégalais yi ngir it waajal seen bopp ci li nga xam ne mooy CAN boobu. Léegi match amical boobu bu ñu ko joué le 13, ci ëllëg sa muy le 14 décembre ci la ñuy fiy jógee dem Tunisie. Lan la ñuy wuti Tunisie nag? Dañu war a joué ci CAN ba Maroc. Voilà, loolu mooy match bi nga xam ne Sénégal war na ko joué diggante ak Tunisie, dañuy am foofu match amical. Voilà, loolu nekk lu ama am solo. Match boobu nag mi ngi war a nekk 18 décembre. Kon Sénégal dina am li nga xam ne mooy ñaari match amicaux avant muy dem ci CAN bu ñu sukkande ko ci programme bi nga xam ne Wiw Sport jox nañu ko. Léegi nag le 18 boobu bu ñu ko joué, le 19 décembre ci la ñu fay jógee wutali Maroc. Kon moo ngi noonu, foofu la ñuy joué li nga xam ne mooy CAN bi. Lii mooy programme bi. Kon da ngay gis ne lii yëpp bu ñu koy seet ci benn semaine lay doon. Léegi nag dañuy gis ne kon gaynde yi fileeg li nga xam ne mooy lolale ñu koy door 3 semaine lay toll, matu ko sax, ndax fileeg 8 décembre matul 3 semaine. Moo tax ma ne 2 semaine ak ay bés képp suñu gaynde yi dañuy ñëwaat commencé regroupement yi, jël seen drapeau, jouer seen match amicaux, dal di soobu ci li nga xam ne mooy CAN boobule.